Katabaha bind ko allahu Yàlla indaxoo fa moom xasanatan mu di aw yiw kaamilatan mu di aji mat. Wa in xamma ndem yitti woona bihaa ci moom fa xamilaha te mu jëf ko, katabaha bind ko allahu Yàlla sayyi'atan mu di aw ñaawteef waaxidat mu di wenn. Muttafaqun alayhi. Abdullah Ibnu Abbas dañ koy dàkkantele Abul Abbas moo net li hadis bi fii ma yarwi an rabbihi tabaraka wa taala. Waxin woowu daal ci al hadis al qudsi lañ koy ëpp jëfandikoo. Mu ne yonante bi nee na saa boroom day dafa am yu mu wax ne ay baax baax lañu koy tuddi ay yiw, ak yu mu wax ne ay ñaawteef lañu di ay bon bon. Muy taamu kuy def lu baax tey moytu bon bon yi. Yàlla mi dogal ne lii lu baax la, leen ak safaan la, moo wutale la muy fay ci ka def lu baax ak la muy fay ka def safaan ba. Mu ne lu baax moom ku ko yittewoo rek donte àggoo ci jëf ko itam Yàlla bindal la ca benn tuyaaba. Boo àggoon nag ci jëf ko lu mu néew néew benn ba mu fulal la ko ba muy fukk, te mën naa seet sax sa yéene ju sell ak sa bëgg lu baax ba benn rek mu fulal la ko ba 700, mën naa dem sax ba ëpp ko ëpp lool ba Yàlla rek ay xam bariwaay ba. Ku yittewoo nag lu bon waaye waxiwu ko jëfiwu ko, ñu seet lu tee mu waxee ko jëfe ko, bu fekkee ne gannaaw ba daa rëccu ragal Yàlla tax jëfu ko moom ñu bindal ko tuyaaba ndax tuub gam tuub rëccu lu rëy rëy la fa Yàlla. Waaye nag bu fekkee ne lu bon loolee mu dëgmaloon la tee mu jëf ko mooy lu mel ne fàtte rek, ni ki nelaw fàtte ko, buñ ko ca bindal dara ne mu àggutoon ci dogu ca. Su fekkee nag dogu woon na ca dogu ca ba nga xamee ne ñàkk ko man rek moo tee mu def ko, ni ki mu dogu ci rey nit ba mu ci jëmee nag mënta fexe ba àgg ci moom, ñaa koy bindal bakkaarub rey nit, ndax nee nañu jëmmi dogu ci mbir moom muy lu baax muy safaan ba, ku dogu ba dogu ga desul dara dara faaw ñu bindal ko loolee mu dogu, bu dee aw yiw ñu bindal ko tuyaaba, bu dee safaan ñu bindal ko bakkaar. Bu jaam bi jëmee ci lu bon nag ba àgg ci def ko itam Yàlla da koy bindal rek benn bàkkaar, waaye du ko ful. Yàlla ci mbaaxam ak ngëneelam day ful lu baax la nga xam ne moom la jaam ba def, bu ko seetloo ba ne benn bii day baax na ni ma ko bëggee man Yàlla, moom la koy fulal gën ngaa néew fukk, waaye bàkkaar moom benn rek la koy bind, du ko ful. Man jaa bil xasanati falahu xashru amthaliha wa man jaa bi sayyi'ati fala yujza illa mithlaha. Am na ñu ne sax lu baax ko yittewoo rek yem ci te agul ci dogu, deesu ko ko bindal tuyaaba. Am ñu ne axakay doomi aadama dafa ñàkk solo lool boppam ak xolam jekk ko ba nga xamee ne daanaka fu mu toll xolam mi ngi nekk ci dara, te yittewoo lu baax yombut. Kon nag bu yittewoo lu baax moom donte agul ci dogu ca it daañu ko ko bindal tuyaaba. Noonu nag la waxin wi gën a wane. Am ñu ne nag moom faaw de aajowoo daal mu dogu ca ba dara desutoon lu may sottal ga, bu sottiwut nañ door koo bindal tuyaaba ja. Lu bon ni nag moom dogu nañ ci ne bu agul ci dogu ca dellu ca gannaaw, bu fekkee rëccoog tuub moo tax mu bàyyi lu bon loolee ñu bindal ko ko tuyaaba ju mat. Bu fekkee nag fàtte ba lu mel ni nelaw ba beneen gàllankoor moo tee mu def ko nag, waaye àggutoon moom ci dogu, deesu ko ca bindal dara. Bu fekkee àggoon na ci dogu bu wér nag moom dogal baa ci àndul rek ñu bindal ko ca bakkaar bu mat sëkk. Wa an abi Abdirahman Abdillah ibni Umar ibni al-Khattab radiyallahu anhuma qaala Sami'tu déggoon naa rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu in talaqa demoon na talaasatu nafarin ñetti kuréel mim man ci ña nga xam ne kaana nekkoon nañu daal maanaam mim man kaanu qablakum seenu jëkk xatta awaahum ba fat leen almabitu panaan ma ila xaarin jëm ci am xunti fa daxaloohu te ñu tàbbi ko fan xadarat te bartandiku saxratun aw xeer minal jabali bàyyi ko ci doj wu mag wa fa saddat te mu sakk xaleyhim ci ñoom alxaara xunti ma fa qaalu ñu wax ne innahu naka lay mbir moo di laa yun jiikum du leen musal min haadihi saxarati ci lew doj ci le xeer illa an tad'u ndara ngeen ñaan allah Yàlla bi saalihi amalikum ci aji baaxi seeni jëf. Abdullah ibn Omar dañ koy dàkkintale Abu Abdirahman moo nettali ne moo dégg ci yonante bi mu nettali mbir mu yéeme mi nga xam ne daa wax ne ca bu jëkk daa am ñetti jëmm yu doon dox ba guddi mënuñu ñàkk tëdd par yam ci am xunt, maanaam xóot-xóotu doj buñ mën a dugg. Naka ñu dugg rek wenn xeer daggee ca doju mag wa barastiku sakk bunt booba amatuñ fuñ aw. Ñu bokk wax ni ah lii de doy na waar, lanu ci musal day mooy ñaan Yàlla rek, te kenn ku ne day seet kon lu mas a def ci lu baax loo xam ne Yàlla kese kese moo tax mu def ko. Ñu ne kon ku ne ci nun na seet lu mas a def ngir Yàlla kese te muy jëf ju baax mu tudd ko ñaanee ci Yàlla, Yàlla xeetali nu ubbil nu buntu xunt mi. Ñett ñëpp nag kenn ku ne am na loo fàttaliku moom lay bëgg a teqale. Qaala wax rajulun waaye minhum ci ñoom ni allahumma yow buur bi kaana nekkoon na lii di ma ñeel abawaani ñaari waajur cheykhaani ñu di ay màggat kabiraan yi aji mage wa kuntu nekkoon naa laa axbiqu duma jox naanu ngoon, duma jox njoganal, waaye naanu ngoon rek la jublu. Laa axbiqu mooy laa uqaddimu fi shurbi qablahuma ahlan wala maalan ay min raqiqin wa xaadimin wal xabuuqu ashurbu bil xashi. Wa kuntu nekkoon naa laa axbiqu duma jox naanu ngoon qablahuma seenu njëkk ahlan ñooñ muy waa kër wala maalan du caageenu alal wala maalan day dellu ci lu mu ne jaam akub surga. Fana a te sori bi ak man talabu shajari sàkku garab ya yow man ci ab bis falam uri te jëfal siw ma man rek jub siw ma xaleyhima ci ñoom ñaar xataa naama ba ñu nelaw. Fa xalabtu marat lahuma ñee leen ñoom ñaar xabuuxahuma seen naanum ngoon moomee. Fa wajadtuhuma te ma fekk leen naa i may nii aji nelaw, naa i may ni ñuy aji nelaw ñoom ñaar. Fa karihtu ma sib an uxidahuma ma yee leen wa an axbiqa ak may jox naanum ngoon ma qablahuma seenu njëkk ahlan aw maalan. Fa labistu ma sax wal qadaxu te mbir moom pot ba xalaa yet yi nekk na sama loxo ma sax antaziru di nekkandiku istiqaazahuma seenuk yeewu xataa baraqa ba melxati mbaa ba fenk alfajru fajar wa sibiyatu te mbir moom gone ya yatadaaxaw na danañu yuuxu xinda qadami fa sama ndëggu fastayxaza te ñu yeewu fa shariba te ñu naan xabuuxahuma seen naanum ngoon. Allahumma yow buur bi in kuntu ndem nekkoon naa faaltu di def daalika loolee ibtixaa wajhika ngir sàkku sa jëmm ji tedd ji fa farriji Yàlla na nga wuññ mooy Yàlla na nga teggi xanaa walis nu maa li nga xamee ne nax nu nun fii nekk nañ ci moom min haadihi saxarati ci la doj fan farajat te mu ubbiku moom doj wa mu topp shay'an dara laa yastatixoona loolu duñu man alxorooje génn ga minhu ci moom. Ki jëkk wax daa wax ne suñ boroom day xam nga ne man amoon naa yaari waajur yoo xam ne ñoo demoon ba màggat, ma baaxoo leen a jox soow ma ñi naan ci ngoon gi Te it faaw ñoom laay njëkk a jox bala maa jox soxna mbaa doom mbaab jaam mbaab surga, faaw ñoom laa daa njëkk a jox. Am benn bis boo xam ne wuti ab xont may xonte jur gi daa tax ma dem ba sori lool, gaawuma dellu si ba fekk leen ñu nelaw, te it bëgguma leen a yee. Ratt naa na ma daa ratte ñu bëgg leen koo jox, waaye ma fekk ñuy nelaw te bëgguma leen a yee. Te it ma dogu ne faaw rek ñoom laay jox bañ naan ba noppi ma door a jox sama waa kër ñi, muy soxna muy doom muy jaam muy surga. Yeex gañ yeex a yeewu tax gone yi di ma langaamiitu bëgg naan seen wàll, di yuuxu ñoom gone yi ba mujj sama yaari waajur yi daal di yeewu. Ba ñu yeewu booba fajar fenk na, ñu door a yeewu. Naka ñu yeewu ma jox leen loolee ñu war a am ca soow ma. Suñu boroom nag loolee xam nga ne su jëmm dong moo taxoon ma def ko, bu fekkee ne su jëmm dong nga taxoon ma def loolee nag, kon teggil nu tiis yi nga xam ci la nekk, mooy toppaleel doj wi ban mën a génn. Naka mu wax lii doj wa ne day xaw a sori ba bàyyi as bunt soo xam ne xam nañ ne doj bi topp na, waaye foofu xajuñu ca, mën ñu faa jaar génn, nit xaju fa.
Boo ko seetloo li mu def yombut,
ndax andi dam leen war a jox ci soow fekk ñu nelaw bëggu leen yee tax mu taxaw noonee yore pot ba rek ci loxoom, gone yi di ko langaamiitu bëgg naan seen wàll, mu sax ca noonee ba fajar fenk ñu door a yeewu mu jox leen ko. Loolu yombut, ndax xëy na mënoon na ne naa dem rek teg ko seen wet, bu ñu yeewoo rek daal di koy gis. Ko dee seet daal loolu mu def lu jafe-jafe la.
Xaala wax al aaxaru ko ca des ni allahumma yow buur bi innahu naka lay mbir moo di kaanat nekkoon na lii di ma ñeel ibnatu ammin doom bu jigéeni baay bu ndaw, kaanat bu mu nekkoon na ahabban naasi di gën a sopp ci nit ñi ilee jëm ci man. Wa fi riwaayatin kuntu nekkoon naa uhibbuha di ko sopp ka ashaddima ni ki gën jaa tari loo xam ne yuhibbu dana ko sopp ar rijaalu góor ña an nisaa jigéen ña. Fa aradtuha ma namm ko xalaa nafsiha ci boppam, mooy ma bëgg a njaaloog moom. Fam tanaat te mu bañ min nii ci man xatta alamat ba wàcc bi xaa ca moom sanatun bekkoor mina sinina ci ati bekkoor ya. Asanatu mooy aljadbu. Fa jaat nii te mu dikkal ma, fa a'taytuha te ma jox ko xishrina 20 wa mi'ata dinaarin ak 100 dinaar, xalaa an tuxallee ci kaw mu bàyyi bay ni sama diggante wa bay na nafsiha ak diggante boppam. Fa faalat te mu def xatta iza qadartu ba nga xamee ne jekku naa xaleha ca moom. Wa fi riwaayatin falamma qa'adtu ba ma toogee, falamma qa'adtu bay na rijlayha diggante ñaari tànkam ña. Xaalat mu ne ma ittaqi ragalal allah Yàlla wala tafudda te bul tàyyi alxaatama tay tay ba, wala bul ubbi buson bi illaa bi xaq yi ndara ci àqam. Fan saraftu mu walbatiku xan xaa bàyyi ko, waxiyete moom fekk na moom ahabu naasi muy gën jaa soppi nit ñi ilee jëm ci man. Wa taraktu te ma bàyyi addahaba wurus wa ëllësi wa nga xamee ne a'taytuha joxoon naa ko ko. Allahumma yow buur bi in kuntu dem nekkoon naa faaltu di def daalika loolee ibtixa a wajhika ngir sàkku sa jëmm ji tedd ji, fa fruj dal na nga wuññ xanaa walis nu maa li nga xamee ne nax nu nun fii nekk nañ ca. Fan farajat te wuññiku def day xaw a sori topp rek as saxarat doj wa, wa xayra annahum ndare naka ñoom laa yastati'uuna duñu man alxurooja génne ga alxurooja min ha ca moom. Ku ñaareel ki ne sunu boroom yow dara ump la, xam nga ne amoon naa doomi baay ju jigéen joo xam ne moom laa gënoon a bëgg ci nit ñi. Am na net li bu ne na ma ko bëggee woon daal àgg na ci nu góor mën a bëggee jigéen. Ma bëgg a njaaloo moom nag mu daal di bañ.
Du dem ba àgg ci at moo xam ne atum bekkoor la, mu jaaxle ñëw ci man nag bëgg ma dimbali ko. Ma ne ko boo nangoo dee ma jox la 120 dinaar ci nga bàyyi ma, lu ma bëgg a def ci yow ma def ko, mooy rek la mu bëggoon ci moom jaaloog moom. Nee na jekkadi gi tax mu nangu ne ma ay ja baa ko jekkoo nag mbaa sax baa demee ba toog diggante ñaari tànk ña, mu ne ma waa ji ragalal Yàlla, bu topp sa bànneex ba tax nga def mooy Yàlla gi. Naka mu wax baat boobee, baat ba sori ci man lool, ma ne ñokket jóg bàyyi ko, te fekk na moom laa gënoon a sopp ci nit ñi. Ba noppi itam bàyyee ko nag laa ko jotoon a jox ci muy 120 dinaar. Mu ne suñu boroom nag yow lu umpalewul dara, bu la wóoree ni lii sa jëmm rek taxaw ma def ko, jaaroon naa fu mel nii, kon teggil tiis yu nu nekk, mooy toppaleel doj yi ban am bunt bu mën a jaar génn. Ba tey doj wa dellu toppaat, te bul fàtte ne njëkkoon naa topp ba ko jëkk a waxee doju dellu toppaataat ba ñi seen ab bunt nii, waaye ba tey xajuñu ca, nit mënu faaw génn. Waqaala wax ak taalis ak ñetteel ja, allahumma yow buur bi, istajartu luye woon naa ujara ay bàjj, maanaam ay employé, wa a'taytuhum te ma joxoon leen ajrahum seen pay, xayra rajulin dara waay waahid bu di benn, taraka ba bàyyi na allazi la nga xamee ne lëxoo ñeeloon na ko, wa zahaba te mu dem. Fa sammartu ma def luy sakkanal ajrahoo payam nga, xatta kasurat ba bari min hu ca moom al amwaalu alal ya. Fa jaa ani te mu dikkal ma baada xiinin ci gannaaw ab diir. Fa qaala mu ne ma yaa Abdallah addi fayal ilee jëm ci man ajri sama pay. Faxultu ma ne ko kullu ma lépp li nga xam ne taraa danga ko gis min ajrika bokk na ci sa pay, min ajrika minal ibili ci ay gëléem, wal baqari ak i nag, wal xanami ak i gàtt, wal raqiqi ak jaam. Fa qaala mu ne ma yaa Abdallahi laa tastahsi bul yejju bul reetaan bii ci man. Fa qultu ma ne ko laa astahsi u déet ma yejju déet may reetaan bi ko ci yow. Fa axasahu te mu jël ko kullahu léppam, fastaaqahu te mu jiital ko dem. Falam yatruk te bàyyiwut minhu ci moom shay'an dara. Allahumma yow buur bi, in kuntu ndem nekkoon naa faaltu di def dalika loolee ibtixa wajhika ngir sàkku si jëmm ju tedd ji, fa furuj Yàlla nga wuññi, fa furuj xanaa walis nu maa li nga xam ne nax nu nun fii nekk nañ ci moom. Fan farajat te wuññiku as saxarat doj wa, fa xarajoo te ñu génn, yam shoona di dox, maanaam di dem rek. Muttafaqun alayhi. Ku ñetteel ki moom dane suñ boroom yow de umpale woo dara, xam nga ne mas na maa jël ay employé, maanaam ñu may liggéey loo di leen fay, ñoom ñëpp ma fay leen ba mu des kenn koo xam ne dafa bàyyi payam daal di dem. Pay gam fa bàyyi woon nag ma dugal ko ci lu koy tax a yokku, ba mujj dam doon tuuti tuuti alal ju bare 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 bari soqi ko ca. Mujj na daal payam gu néew googee baa ko dugalee ci lu mën a yokkoo, mujj na bari lool ci ay xeeti gëléem ak xeeti nag ak xeeti gàtt ak xeeti jaam. Waaj ñëw ni ma yow day liggéeyaloon naa la, bàyyi woon fi saa pay, jox ma pay googee. Ma ne ko lii nga seen lépp ci xeeti alal day sag pay la. Mu ne waaye bul ma reetaan, man saa pay laa wax rek. Ma ne ko wallaay reetaanuma la, la nga fi bàyyi woon la muy néew néew moom laa dugaloon ci lu mën a yokkoo, mu yokk di yokku ba toll nii. Mais baa ko waxee loolu dafa daal di jiital lépp lépp yóbbu, bàyyiwu fa dara dara dara. Ne suñu borom nag jëf joojee day bu fekkee sa jëm rek tax ma def ko, ci laay sukkandiku la yelwaan nga teggi suñ tiis, toppaleel doj yi ba mën a génn. Naka mu wax loolu doj wa daal topp ñoom ñëpp ñu mën a génn daal di génn.
Kii itam li mu def bokk na ci gën a jafe, ndax moom bi ko waaji ne dama laa mas a liggéeyal te fayoo ma, fay ma, mënoon naa seet rek na nga xam ne moom la fay ka toll woon, mu ne ko mi ngi nii, waaye daal di seet
Fam dugaloon pay ga ak la ci juddoo ci alal ju bare bari, mu ne ko lépp yaa ko moom, daal koy bàyyi mu jiital yóbbu. Ah, lu jafe-jafe la loo xam ne néewaa nga gis ku xalaata def lu mel noonu.
Wa fil xadiisi adduhaa hindal karbi wa tawassulu bil xamali saalix wa fadlu birril walidayni wa xidmatihima wa ithaarihima ala man siwaahuma min alwaladi wa zawja wa fadlul xiffati wa muxaalafatil hawa wa fadlu samahati fil muamalati wa adaa'il amaanati wa ithbaatu karamatil awliya. Nee na boo nemmi ko hadis bi ni mu dikkee, da nga ci xamee ne ku toll ci tiis jàq lool yëng ko ku may Yàlla, boo ko ñaanee li cëpp na la nangul. Amman yujibul mudtarra ida daahu wa yakshifu su'a. Da nga dégg ci hadis ba tey jëf-jëf ju baax mën naa tax Yàlla wallu la. Da nga dégg ci biir hadis bi itam fonk ay waajur ñu gënal la sax sa njaboot ak na mu rëye, ak fegu bañ a def ñaawteef ni ki moytoo njaaloo, bañ a topp sa bakkan sa bànneex. Gis nga ne lu rëy rëy la. Jub ak jox ko lu tey ni mu feeñee ci waxi ku mujj ki leer na lool. Ba tey li da nga ci xamee ne ñi wax karaama, Yàlla seet seet defal waayam lu xotti baax ngir terale ko ko, lu ama am la, li ñuy wax karaamaatul awliya.
Baabu tawbati, lii mooy buntub tuub. Qaala, wax na al ulama, way xam ña, ne at tawbatu tuub waajibatun aji war la min kulli zambin ci bépp bakkaar. Fa in kaanat ndem nekk na al maasiyatu mooy ga baynal xabdi di nekk diggante jaam ba wa baynallaahi ak diggante Yàlla taala, nga xam ne laa tataallaqu du aju bi xaqi aadami yin ci ak doomi aadama, falahaa kon ñeel na ko moom tuub ga talaatatu shurootin ñetti sart. Ahaduha benn ca ñoom ay yuqli'a mooy mu buddiku, maanaam mooy mu bàyyi rek xanil maasiyati walis mooy Yàlla ga. Waxtaani ñaareel ba an yandama moo di mu réccu xalaa fi'liha ci ak defam.
Wattaalisu ñetteel ba an yaasima moo di mu dogu an laa yaooda mu bañ a dellu ilayha jëm ca mooy ga abadan mukk. Dafa jàll si ci tuub, mu ne doomi aadama day ñàkk mooy jafe na ko lool, ñu Yàlla may duñ mooy mukk, ñu néew a néew lañu. Mu tàmbalee ci wax ne boroom xam-xam yi nee nañu tuub lu war la, saa yu jaam bi xëttee ndigal def lu warta def rek war naa daal tuub bàkkaar boobee. Ndegam nag la mu def te waru koo def mën naa dox digganteem ak boroomam, mën naa dox digganteem ak moroomam. Bu njëkkee bu fekkee loolu daa dox digganteem ak boroomam nga xam ne àq doomi aadama ajuwu ca, mu ne kon am na ñetti sart yoo xam ne mooy tax ñu ne tuub ga mat na, rafet na. Ba jëkk mooy bu fekkee ma nga woon ca bàkkaar ba mu daal di koy bàyyi fa saasay saasa, te moytu bu baax ni ñenn ñi def buñ dee bëgg a wax lu aay mbaa ñu koy bëgg a def daañu fàttaliku ne lii kat lu aay la, waris ko wax mbaa waris koo jëf, terutee ñu ne dama Yàlla baal rek daal di jàll wax la mu bëgg a wax mbaa def la mu bëgg a def. Lu mel ne xeetu jëw, wax ci nit luñ ci warta wax, lu bari nga dégg ku ne dama Yàlla baal waaye nangam, terutee mu jàll wax loolee nga xam ne moom la bëgg a wax ca kooka. Loolu dañu ak ñeme Yàlla lool, kon lu mata moytu la. Ñaareel bi mooy rëccu bàkkaar ba nga xam ne moom la defoon,
Na ko rëcc lool nga xam ne bu doon tey ji daal moom xalaatuta def lu mel noona, wees gam wees na xës ko raw moo ko ca jaaxal.
Ñetteel bi mooy mu dogu ci bañ koo defati mukk mukk. Yett yi bu tasee ci ak tuub mooy dal nay bàyyi bàkkaar ba, réccu def gam ko defoon, dogu ci bañ caa delluwaat mukk mukk. Kon tuub gu sell ngoog, na ñaan Yàlla saxal ko ca, te bu demee ba jàddaat itam doonte jëmmi bàkkaar boobe la defit, na delluwaat rek tuubaatati noonee tuub gu sell, te yaakaar ne Yàlla dana ko mujj jubal ba mu bàyyi xeeti bàkkaar yi. Waaye nag bu ko matadi doomi aadama jàpp ba mu tuubee delluwaat ca tax mu ne tay na ma tuubati ndax man su ma tuubee itam faaw daa koy defaat, na farul daal ci saa yu jàddee rek gaaw tuub tuub gu sell. Bu ca delloo itam rafet njort delluwaat tuubaat tuub gu sell te jàpp na rek Yàlla jégal na ko, Yàlla mën na ko baax mu wëlbatiku bàyyi yooyee yépp. Fa in fuqida ndem ñàkkeef na ahadu salaasati kenn ci yett yi lam tasixa du wér tawbatuhu tuubam ga. Mooy nag ñetti sart yi moom mënta ñàkk ci tuub googu, bu ci amee benn boo xam ne amu ci rek tuub ga du wér.
Wa in kaanat ndem nekk na almaasiyatu mooy ga tataallaqu di aju bi aadamiyin ci doomi aadama, fa shurutuha kon ay sartam arbaxatun ñeent la. Haadihi talaasati yi la yett, wa an yabraa ak mu jéem a set min xaqi saaxibiha ci àqi boroom. Fa in kaanat ndem nekk na maalan di alal aw naxwaxoo mbaalu mel ne moom, raddahoo mu delloo ko ilayhi jëm ci moom. Wa in kaanat ndem nekk na xadda xadfin di jëttanu xaste wa naxwaxoo ak lu mel ne moom, makkanahoo mu yombalal ko min hu ca moom, aw talaboo la mu sàkku xafwaxoo ak jéggalam. Wa in kaanat ndem nekk na xiibatan di ab jëw, istaxallahoo mu jéggalu ko daganlu ko min xaa ca moom.
Mu ne nag bu fekkee ne day àqi doomi aadama, kon gannaaw boo indee ñett sart yee nga weesu woon ca ba mu dee digganteem ak boroomam,
da nga cay dolli benn, bu ko defee mu daal di doon ñeent. Benn bi nga ci dolli nag mooy mu fexe ba àq ja set digganteem ak moroomam jaamam moomee. Bu dee alal nga xam ne mu des na koo delloo, mu daal di koy delloo. Lépp luy xeetu alal rek mu gën a yomb ay mbir, ndax bu fekkee ne borom alal jaa ngi dund da koy delloo te jégglu ko, bu fekkee ne génn àdduna mu jox ko ña koy doon, su fekkee kenn ko doon nekku fa mu saraxel ko ko. Su fekkee dafa yàqoonum deramit te muy loo xam ne kooku sañ na ko yóbbu ci yoon, yoon yar ko, niki da ko tuumaal ci dox tànki caaxaan njaaloo, te loolu yoon da cee cawe 80 yar. Kon na ko wax ne ko maa la tooñoon, waxal la lu ma la wërta waxal ci dox tànki caaxaan, yóbbu ma ci yoon ñu caw ma, mbaa boog mu ne ko jéggal ma, ndax lu mel noonu li fekk àgguñu ci yoon kookee ñu xas waxal ko dox tànki caaxaan ya mën naa jéggal ka ko xas. Su fekkee da ko jëwoon nag te lam ko jëwe woon moom déggan na ko ba la ko cay neex ak la ko cay naqar yépp moom daal déggoon na ko, kon da koy wax ne ko jéggal ma baat yooyu nga déggoon maa la ko jëwoon waaye jéggal ma ko. Su dee nag déggutoon jëw ba te bu ko déggee dana ko naqari lool, mbaa boog mën naa am sax mu wëlbatiku xeex ak moom mbaa mu rey ko, kon du jaaraat fam jaaroon di ko nettali baat yam ko wax, day delluwaat fam yàqe woon ab deram mu xamal leen ne leen li ma fi waxoon diw dey daa ko tooñoon rek, nam yàqe woon deram foofe rek mu rafetale fa noonee ab deram ba noppi nag ñëw ci moom ne ko jéggal ma man dey sama làmmiñ Dama ci tooñ rek ma lay jéggalu di jéggalu ñëpp te bañ a jaar ca jëmmi lam ko waxoon. Yàq ab der nag moom moo gën a jafe ay mbir, ndax kam yàq ab deram bu xasee génn àdduna moom du mën a dem ci mbokkam ba kenn naa ko jégal ma ko, moom kooka rek ko mën a jéggale. Da cee tane mooy mu baril